Sell terootina weeru jàmm ak ngëneel. Baal ma ak baal naa la, yal nañu Yàlla boole jéggal ci barke weer wu sell wi.
Yaa ma yëkkati, tàllal samay laaf, yóbbu asamaan.
Man suma sañoon nekk ak moom saay su ne.
Alhamdulillah, santatina buur bi ñu moom yim ñu jaglele ñu fekke waa weer bi gën si weer.
Ramadan, Ramadan, Ramadan al-Karim. Ramadan, Ramadan, Ramadan.
Alimul xaybi, alimul xaybi, laa ilaaha illallah.
Nit ki la dàq julli, kooku lañ moo la mën a wax moom moo la gën a nekk jullit bu dëgër, ndax dañuy peese say jëf, ndax jullit mooy julli, ku dul julli doo jullit.
Alimul xaybi, alimul xaybi, alimul xaybi, alimul xaybi, laa ilaaha illallah.
Jullit égal julli, moo taxit yow mii demal ca Yàlla nga jox ko say julli, ndax jullit moom mooy julli, moom moo mën a tax sa julli yi di tolloo.
Alimul xaybi.
Ma ne jigéen ak ni ko Yàlla terale.
Yaa ngi may gaañ.
Xam-xam soriwul.
Soriwul de.
Xam-xam soriwul.
Daa làqu rek. Daa
Xam-xam soriwul. Gis nga su ma tàngee.
Oh.
Daa làqu.
Sëñ bi, man nag maa ngi commencé di jaaxle nag. Commencé naa jaaxle nag vraiment.
Xam-xam la, xam-xam.
Sëñ bi, fan nga jàngee?
Ah, rafet, kii xam-xamam jàngul.
Ndeysaan.
Maanaam kii kenn jàngulu ko. Xam-xamam dañ ko sol ba muy xale.
Yow, ki la sol xam-xam bi kan la?
Xam nga, pour bañ ñu naan diw moo ma jàngal.
Waaw.
Ak di muy am ay polémique.
Uy lii.
Ndax man kenn la.
Uy lii, gis nga càppaaculi nga.
Ni ma gisee ni kenn la.
Sëñ bi, sànq ba léegi nag yaa ngi wax, maa ngi lay déglu. Mais nag yaa ngi caaxaan caaxaan mu doy waar.
Kan la noonu?
Wala boog dangaa yaakaar ne fii ay boroomi bopp kopp ñoo fi nekk, wala boog xamuñu dara. Ñun ay doomi jullit lañu fii, ñi fi toog ñëpp ay doomi jullit lañu.
Ah, li ma fi wax de ay wax yu jullit.
Waaw.
Di jullit. Yow ñu jàpp ne boo nekkee oustaz ñëw ci ñun, danga ñoo war a teg ci yoonu siraatal mustaqim, wax ñu li téere Yàlla bi wax. Yàlla ba mu bindee kaamilu alquran ba léegi nii musu ko changé te du changé ala kulli haal. Kon lan moo tax nga bëgg a dindi ay chartam? Di wax naka su demeewul noonu.
Yan sart la? Yan?
Yow fan nga mës a gisee jigéen ju gis règle di fay ay boru julleem?
Ndeysaan, xam-xam soriwul xam-xam.
Amul? Koor boo nee dañ koy fay.
Rafet.
J'accepte, dañuy fay koor. Et Cheikh Sarr, déglu ma de, ndax li fi ñëw ni yaa ko fi indi.
Yaa ngi xeeb sama ustaas, yaa ngi xeeb sama ustaas, yaa ngi commencé xeeb sama ustaas.
Waaw, tey sa jéemin waay, tey sa jéemin.
Mais sa oustaz li mu wax demeewul noonu. Jigéen ju gis mbaax mën nga fay say boru koor, mais say boru julli doo ko fay. Waaye léegi yow, ñaata fan la mbaaxu nit yam nga xamante ne soo ko rombee, même bu fekkee ni maanaam say règle jeexul, dangaa war a jàpp di julli di woor? Ñaata fan la?
Xam nga jigéen bu nekk ak say catégorie.
Waaw.
Am na ñoo xamante ni benn fan, am ñoo xam 10 fan, am na ñoo xam ne weer bi yëpp dañ koy gis mbaax.
Léegi yow dama lay laaj benn question: man mi gis mbaax, mun naa julli ñaan ci juru Laylatul Qadr?
Amu ko, wàcc na la. Bul woor, bul julli, waaye bu koor gi jeexee fayal ju koor gi.
Yow kii mi ngi may rey di.
Léegi kii gis weer wi yëpp gis di ko gis mbaax, kooku nan la war a def?
Ah, di julli weer yëpp, ndax kooku day tëbal par benn weer. Am na koo xam ne benn yoon lay gis mbaax ci atam ci weer bi. Kooku bu jullee day jëlaat julli yi teg la ko, mooy doublé.
Est-ce que xam nga ne yaa ngi réeral nit ñu baree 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 bari, te sa genre gi dafa bari ci réew mi, ñu leen di seetaan ci internet bi, di leen seetaan ci télévision yi, ñuy wax loo nga xamante ni teguñu ko fenn.
Yow waa rafet jikko bi doo ak Cheikh Sarr ak jooyam yii.
Oh, c'est ça, sa jooy yi arrêté ko de.
Yàlla na la yanu na la topp sa jooy.
Daf maa bëgg, daa baax.
Muy jooy nii rek.
Mënoo génn ci man.
Génnuma ci yow. Sum kii bu ma ëmboon dinaa ko indi.
Xam nga yéen da ngeen di réeral diine.
Eh, dimbali ñu waay.
Sama xol bi.
Ma ne yéen da ngeen di réeral diine laa wax.
Li ngeen di def nii tegu leen ko fenn fenn fenn. Du diine, du lislaam, binduñu ko ci benn, binduñu ko ci benn, binduñu ko fenn ngeen di ko nekk di ko wax. Ah, nit ñi nag bu ñu jàkkaarloog yow di la seetaan, da nga leen a war a teg ci yoonu siraatal mustaqim, di leen wax ni mbir mi nii la, di wax li Yàlla wax ak li yonent bi wax. Yàlla la mu waxoon démb ba tey dindiwu ko. La mu yónni woon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu di ko wax ba tey jugu fi. Kon lan moo tax ngeen bëgg di wax nit ñi loo nga xamante ne du noonu? Yow fan nga mës a gisee kuy fay ay boru julli? Ah.
Rafet, bàyyil xel sama nit, bàyyil xel sama nit.
Sama taalibe bu baax la. Technologie bu bees bi, jàng yu bees yi.
Loolu moo lay wax ni la amoo xam-xam, sëñ bi. Segam yaa ngi ci ay njàng mu bees ak ay technologie yu bees. La Yàlla waxoon démb loolu la wax ba tey. Bàyyi leen seen caaxaan yi, caaxaan baaxul, caaxaan baaxul. Ngan lan?
Yow kii yóbbu la rafet jikko muy jooy nii rek.
Yow Seex, ak ni ma kontaane woon ci yow ndax oustaz bi nga ñu fi indi, ndekete yoo li nga def nii yëpp ay kasaw kasaw la.
Déet waay.
Yow man maa ngi jéggalu sax, sànq wax naa la fii ni la nga ñaanalal ma jee asu sare, waaye yow bul ko ñaanal jee asu, baal ma ñaanal ko sama maam, wax ko mag ñu baax ñi, ndax yow koo ñaanal Yàlla du ko nangu, ndax sa làmmiñ bii du wax lu jub, du wax lu baax, ndax li nga fi wax yëpp dara jubu fi, dara baaxu ci. Bàyyi leen xel ñi leen di xool, waay am na ñoo nga xamante ne xamuñu.
Sa jàng toll foofu rek, sa jàng moo toll sa xam-xam te sa xam-xam.
Mais ci Sëñ bi, s'il vous plaît, waaye sa loxo bi bu mu teguwaat sama kaw.
Sama loxo du tegu sax ci kaw jigéen.
Yàlla na Yàlla dolli ñu sutura, defal ñu dégg ak topp. Mais yow ku la dégg mbaa mu topp la ci erreur lay nekk. Mais juste daal guddi gii lu ci waay mën ci astaghfirullah na ko def, lu ci waay mën ci julli ci yonent bi ci nag boo mën sallallahu alayhi wa sallam, ci boo mën rek na nga ko def. Muy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, allahumma muy fa salaatul fatiha, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin il fatihi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaxa nasiril haqi bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa
Kenn du Alaaji Maalik.
Allahu akbar.
Ndeysaan, ndeysaan, radiyallahu taala.
Ba nekkoo ci sobe rek.
Allahu akbar.
Kenn du Alaaji.
Moo nekkee ci sobe li nga wax ni mënoo koo wax.
Waroo ko wax.
Waaye Cheikh Sarr, yow war mën ngaa noppi wala munoo noppi?
Waaye dama bëgg nga xam ne màqaama laay waxee ak yow.
Sa colin bu rafet bi.
Yow c'est vrai, xoolal kii ni mu yiwee.
Ah waaw.
Xoolal tey yaa ngi ma indil tey waa kër Cheikh al Islam muy Mame Baye Niass, nit yu sell yooyu, nit yu yiw yooyu, nit yu baax yooyu. Ah, yaa ngi ma jox seen jëmm tey, nga solo seen solin. Li ñu naan l'apparence est toujours trompeuse, da moom mooy rey nit ñi. Xam nga tey ci sa solin gii ku la ci xool yaakaar la nit ku baax, ndekete yoo.
Pourtant damaa baax.
Non, non, baaxoo, c'est parce que li nga fi wax yëpp du diine, du l'islam.
Eh Mahraba, jug leen dem. Jug leen dem.
C'est vrai, mën nga dem sëñ bi.
Jugal dem.
Mën ngeen a
Déedéet, jugal dem.
Sa yoon nekkul ci xale bi, mën nga dem.
Mën nga jug dem.
Jugal dem koñ nga koy wax waa.
Subhanallah.
Waaw, jox leen ma paas.
Paas laaj ko ki la fi indi.
Yow foo toj?
Xale bi moom doo ko wax mu bàyyi ma.
Jaay moom mi la fi indi na la jox.
Bilaay rafet jikko ki jooy yi baaxul ci yow ci juru leen.
Na la jox paas moom mi la fi indi.
Lay rafet jikko maa kenn du yow.
Xam nga nit Buy wax dëgg.
Xam-xam danga koy jàng.
Day manqué soppe.
Xam ko nit.
Bilaay wallaay.
Nga mën a yedd doomu aadama yi si xam-xam.
Yow yaay maam Ndiaye. Maam Maam yaay maam Ndiaye. Yow de maam Diop moo la daal.
Gunge yéen ñaara yam.
Yow jugal nga dem, yow jugal nga dem. Xam nga ne yow doo fi indi lu baax, sa mbubb mu ñor mu mboq mi.
Cheikh.
Mais ran wax dëgg Yàlla.
Rafet
am naa ay souci quoi.
Amoo loo wax. Amoo loo wax, noppi nga war a def. Gis nga yow moom nga ñu de amee de nga ñu.
Eh xam na lan la, yéen dañ leen a ebel si kër gi rek ngeen bëgg faa xaabaabal di indi ay sëriñ yu ma xamul.
Bu dee daa yaakaar loo tax
Da ngeen def ne lii da ngeen def ngeen toog ci kër gi.
Man de Man sama
Doo leen fu toog de ndax ngeen seen bopp de.
Loolu sax garaaw après ñun.
Ne xol bee sedd.
Après ñu dañuy dem.
Oh kii Moussa Diaw, mën ngeen dem ngeen préparé pour.
Dañuy dem. Après daal ñu dañuy dem.
Koñ ba.
Après ñu dem koñ ba.
Waaye daal wax dëgg Yàlla.
Yow looy jooy? Yow looy jooy? Yow noppi waay yow. Yow noppi laa wax.
Ay waay soo leen juumee noo sant mun a wele.
Cheikh de wax dëgg Yàlla man daal.
Umaate nii. Kii ni ma ko bañee kii.
Ñëw nga ne ma waa ji wàcce na alxuraan ah.
Loolu la mu wax de.
Yow tuuti yow si kii soo ko doonee rek nga lay wax.
Bousso, dem leen ngeen préparé ñu dem waay.
Te sama sëriñ si boppam, sama sëriñ, Sëriñ Moussa nee na bëggul dégg nit buy naan wàcc na alxuraan, ndax nee na boo wàccee alxuraan maanaam alxuraan loi la, boo ko wàccee wàcce nga yoonu Yàlla. Ah, kii ñëw naan wàcce na alxuraan. Ah, xam nga di nga rafet, xam nga kii moom tey.
Dem leen ngeen préparé bu fekkee da ngeen di dem. Te bu ngeen paree ngeen fanaani seeni kër nag, te bu ngeen demee bu leen déborder foofu, mën ngeen a dem.
Ñëwaatu leen fii, bu ngeen paree noonu ngeen di jaaree dem seen kër ñibbi.
Eh, juuñ la.
César, mën ngeen a dem ngeen.
Cheikh, juuñ ñu dem. Jërëjëf.
Maa ngi lay dab.
Kañ dem?
Yow kii wat ak yow.
Waaw, kañ dem?
Demal, demal.
Eh, César, jugal ànd ak moom, mën nga dem. Ah, léegi kii fan la jëm si nii?
Rafet nga baal ma waay.
Bu tooyal sama yére de.
Dama bëggoon rek nga am mbégte ci Laylatul Xadr bi. Xam nga, c'est que gis nga Oustaz Mame Ndiaye mii, dama ko mosaan a fekk conférence mu toj ko. Léegi ma jàpp ni loolu mi ngi ci moom ba léegi, da te tey mu ñëw fii di wax ay waxi xaraat, ay waxi kii. Xam nga yooyu, man daal damaa jàpp ni daal dafa jaawale thème yi. Est-ce que jaawalewul xale bi ñu rey fële ne kii nu mu tuddati?
Barñi.
Barñi, xam nga, après mu ñëw gis xar bi, jàpp ni thème bi Tabaski la ak kii ne violation. Parce que man daf ma bett daal, am naa ay souci ci moom trop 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 trop.
Ni nga mel rek la mel de, sa jikko rek la fi indi. Mais xale bi nu rey Barñi moom metti na ñëpp.
Metti na ñëpp kay.
Metti na ñëpp, mais nag tant que defuñu ku nu rey nu rey la. Ku def ku violé nit ñu dagg sa awra. Wallaay rey bi du fi jóge. Yàlla li mu wax dañu ko war a respecté. Ku sàcc ñu dagg sa loxo. Buñ ko doon def ba léegi dafa li tax suñu borom digle loolu mooy da doon bañ ñaawtee fi àdduna bi bari.
Dëgg la kay.
Mais tant que ñaawteef yaa ngi bari, def lu baax ci réew mi du yomb.
Dëgg la kay.
Mais Cheikh, mën nga dem balaa maa gën a énervé, mën nga dem. Bu ngeen paree, bu ngeen ñëwee Laylatul Xadr ba, bu leen fa yëkkati kaas, bu leen yëkkati kuddu. Am na ñu ma jox organisation bi, ñoom dinañ ko respecter seen bopp. Léegi su ngeen paree nag ngeen jaaree nii nag dem ñibbi seeni kër. Kër gi moom bu fi kenn dellu si waat, ndax bu nu paree dañuy def ay wirdu yu dafa am ay istirfa yu ñu war a def. Mën nga dem.
Nga fasaale kii waay, Assane mooy xale bi ñu
Assane, waaw, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaree ko aljana moom tam.
Waaw, waaw, ba kii rafet, maa ngi ñëw dem waay.
Weer wu sell terootina, weeru jàmm ak ngëneel. Baal ma àq, baal naa la, yàlla nañu Yàlla boole jéggal ci barke weer wu sell wi.
Ya